ولي رادهم درا ولي كرم الجنبا، أخازني الحنان من كيد من خلا وسالكنا للخل لي بر ما ينبا.
Ñu daldi woo sëriñ bi boole Samba buuru Jolof, mu daldi ànd ak Bamba. Nee na keroog ba mu xëyee ilaa safar, Yàlla nga ko boole ak Mustafa gaxal Badar. Keroog la Yàlla xaati banteeg Bamba ala lisaanul aal wax koyan ba laa irasim kuru fi len faali la Yàlla jox Jibril fi laxwaali. Bamba ko wax maam Cerno fi riwaaya, moo nu ko daa xibaar nag borom wilaaya. Na nooni Makka yi defoon njool Makka, la nooni Mbàkke yi def njool Makke. Lañ xaati bante woon ala li jaari, la xaati banteeg Bamba fi la saari. Ka yónni woon Muhammadul Makkiyu moo fi yabal si Ahmadul Mbakkiyu. Bisib keroog la daam rañaane bari fajari gaaw ba maa labraari, dajeeg tubaabi del di yandu jeewal, fanaan fa bootiri ne duñu ko siiwal. Nee na keroog la jëkka ji ahlul badar, ba mu xëyee suba dibee lañu kadar. Keroog la way asmaa ahlu badri booleeg muqaddimaat bu rëy bi nasri. Bisub keroog lay jàng fil qur'aani alal hudaa bal yàggi noone daane inna walilaahu laa jaw la daam fanaane ba ja saaliina ja ayaa samini laa waxinda jeewali ibliise na day too biyaawali. Ba mu xëyee ba sandamal waa Kokki, sandarma yi rambal tubaabey fonki la wax Sëriñ Bay Geey, Sëriñ Maamur Faal laa Yàlla saarlon faal incha xaytumu la siina kafaroo wii leen bu leen dellu gannaaw fal tasbiroo. Nee na keroog ngele mu leen doon rambal Jibril ko gam ba mam la àndal kaanoo ca burdu fardu moo doon doxini fa si Bambaay fardu. Nee keroog ba mi ñaane Kokki ba yendu Luga sil waa Mbakke, bur Yàlla xaati bante naag moom laaya isaa la xëyti moo fiyaa tànni gaaya. Keroog la yendu Luga réew mi naa ko tee nga fetal jiyaar mu naa banaa ko. Yàlla ne inna laahu tegi daafiyu ina la sina amanoo ngir saafiyu. Fala julee keroog salaatu asri inda safina toobi xayri usi. Bem selmalee tabbi gaal ga jëm Ndar di samandaat jant mbaa weeru Badar. Gaal ga di daw, machine bi bar di sabba. Subaano Bambaay boroomi lahwaal subaana man fil beeri wal beeri ma el jaariya wa kullan jamma. Subaana man li jaari bi safina fi xidmatin li shaabil madina. Subaana man yooriju fi naari aleel al israari fi lijeeri. Keroog ba Seex, keroog la Seex Bamba fanaan Ndar géej du sey jëlaañu ci dënam Bambaay géej. Ilaa nabi wajjahtu qabla findari maa xat kafaaneel udaakal kadari. Nee na keroog ba muy nuyoo borom Ndar la ko boromam daldi wax la muy nar fasbar kama sabara ulul usmi lañu fa xaati bante Bambaay mbër mi. Mu daldi jaari karamat Quraysin ngir li mu càllaloo ci ñuñ Quraysin. Seex Bamba jul na fa ñaar rakka jaante fa xayl wara jool Makka. Keroog la taalif xasideg asiiru ca Muhammad laam Sëriñ Basiiru. Keroog ba muy taalif banaa xurooru ndawal borom Ndar woo ko mbër mi muuru yandang yarongi naa ko ñaanal dappel borom Ndarub gan am na moo lay appal. Xanitu billah ani lar baabi wa bi Muhammadu hani lesbaabe la Bambax yandang ba wax ka duudu antal paret bi mooy borom tawit. Keroog la Bambaram mu duudu sekk mu yaay waajuram yi bul ko sikk. Sax na fa Ndar wee dige aw gammo ba mu xëyee daldi xëy mo ñu daldi koy jarax mu dem Ndakaaru caal xame jëlan doole waaru. Bisib keroog la jëkk a feeñal xar baax ngir Moodu Njaay maa beey loolu cem taax wan ke xasiiru ne ko yaa may seere damay liggéey léema del si jéeri yowmal xiyaam may rammu ahlu barri moo tax damay rammu jaalul baari te feeg may dellu si doo fi faatu dinaa la fekkaat Ndar li ay ayaatu. Bisub keroog Lañ ko dugal gaal jeeri mu jëm Ndakaaru Bamba naa mu jiiri. Allamani rahmaanu bi sabina bi anani xadimu sil madina. Filaytul jumaati lañ ko tabbal ci néeg bu lëndam noonu naa ko lambal. Mu lamb doj ay gabar ak ay rabbu ñu tëj ko dem mu des foofeeg rabbu. Mu daldi jublu xebla daldi kabbar nee keroog mun tesi joon ngir tartar. Jàng fa saaru Baqara ak Imraani Jibril tigi neeg wel Quraane am na fa yaari guddi.
Ñoo ngi nii Tchad. Tchad nag mooy fi nga xam ne fi la ñuy daje saa su ne xéewlu, ndax daanaka lu ñu doxati rek ci kanam tuuti day dem guddi. Waaye muy caravane boo xam ni murit yaa ngi fi yëg Sëñ Tuubaa bu baax a baax. Buñ doxee tuuti di nga gis ndox muy xelli, nit ñi di ci xéewlu di ko barkeeloo. Loolu nag li tax mooy dëkk bi yëpp buñ ko fàttewut kenn képp a tax. Noo ngi ci barab boo xam ni, noo ngi ci barab boo xam ni ahlu badrin kiram miin na ko, ndax kenn lañ fi daan fekk. Kooku nag mooy Cheikh Ahmad Bamba. Jërëjëfati. Ba tey noo ngi ci taxaw ak sëñ Xaasim nga xam ne moo yoroon séjour yeeg nangam ak yooyu. Sëñ Xaasim, caravane bi ana noo ko gisee ren ci yokkute, waaye noo ko gisee tey ci murid yi, pas-pas bi am ci Sëñ Tuubaa nga xam ne koo gis mi ngi jooy, ñi taluñoo lekk taluñoo naan, mu mel ni ñi ngi dund Sëriñ Tuubaa di ko liggéeyal ak désintéressement, noo ko gisee?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Mame Mor Mbaye, ñu ngi lay nuyu te di la ziare, di nuyu waa Tawfekh Production, di nuyu aussi waa Touba TV, di nuyu mboolem àdduna bi yëpp, di wax ne comme ni ko muur yi dundee rek, maanaam mbégte, coono beeg, maanaam ak liggéey bi lépp li muy rëy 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 ak li muy metti metti, sañuñu ko yëg sax laay wax, ak cant lay doon, ndax buñ xoolee ki fi jaaroon rek ak ni mu fi jaare woon rek, maanaam dañuy daal di woyof toy ci ñun. Kon dañuy ñaan rek borom bi subhanahu wa taala mu may ñu ak yeggale. Ñi fi ñuy waxee ni ñi ngi ci lac Tchad bi, bu ngeen gisee mooy barab bi nga xam ne garab yi, xeer bi nga xam ne fa la ndox ma nekk di wàcc, ñaari fi la ñuy escale, noppalu tuuti, xewlu, julli, mën a yeggaat. Waaye ren daal wax dëgg yàlla karawaan bi kawe na njort, ndax gis nañ communication bi ci am. Wax dëgg yàlla waa ñoom sëñ Moutala bi, ñoom sëñ Xaadim def ko ci, ak yéen ñi, ak ñoom soxna Nabu, soxna Seydou mu njegéen, ak wax dëgg yàlla jéego yi ñoom Baye Cheikh Mbeng, sëñ Kàllaam ñang dox, sëñ Cheikhouna Bousso, nga xam ne kilifa yi wax dëgg yàlla taxaw ci njabootu sëñ Touba gépp, wax dëgg yàlla yëkkati ci ay kàddu, mu doon loo xamante ne bii mayaat na ko aw dayoo woo xamante ne bii wax dëgg yàlla kawe na suñu njort, ndax ku daan 4 bis dan daan am yenn saa wala 3 bis, ren 6 bis yu mag ak ñaari bis yoo xam ne jiitu jënan, ak itam beneen oto boo xamante ne bii dafa jiitu muy góor yàlla yi dem toppatoo liggéey. Kon wax dëgg yàlla lu ñu daan am rek am nan lu faw xa njort tey jii. Waaw, wax dëgg yàlla yéen itam ñu ngi leen di sant baax yoonu géej gi.
Na ma ko ñëpp ñaanalal, te it sonn nañ ñoom ñii, moom sëñ Baddo, sëñ Kàllaam Ñang, Cheikh Mbeng, kenn ku ci nekk coono boo xamante ne vraiment bëgg murit bu fi ñëw rek sa xol sedd guyu, rawatina nun waa presse mu taxawunu nag. Kon sëñ Xaasim, jërëjëf, sa kàddu yu mujj.
Waaw, kàddu yi mujj daal mooy di ñaan borom bi subhanahu wa taala nii ñu àndandoo ñëpp, xol yëpp li ci nekk rek mooy xeñtu mbirum sëñ Tuubaa, sunu borom yeggale ko ba nu yegg ci jàmm, siyaare ci jàmm, lañ fa war a def lépp ñu def ko fi, muy njàngum alquran ma, njàngum xasida ma, ak itam waxtaan wi nga xam ne sëñ Ahmadou Mbacke moom lañ àndal ak Baye Dame Mbaye, te gis nañ li nga xamante ne moom lañ tàmbalee ci Libreville. Suñu kilifa gi nga xam ne moom lañ àndal itam muy sëriñ Bassirou Mbacke moom sëñ Mountakha, nga xam ne sëriñ bi yabal ko, moom itam ñi ngi koy sant bu baax a baax, ak sëñ Cheikh Khadim Fall, moom itam jox na bis bi dayoo woo xamante ni wax dëgg yàlla lu kawe njort la. Kon daal sëñ Mamor, ñoo xam naa li des dañ koy dagg rek ba dem ba ñëw.
Dañuy dem maa
Waaw, bu demee ba ñëw.
Foog ma xoolaat affaire yi, séjour yi ñaata la.
Waaw, bu Waaw.
ñaata nit a dugg. Yooyu yëpp nga préparel ma ko. Ñaata axe démb, ñaata axe bu yoonu njëkk wa. Loolu yëpp nga préparel ma ko, bu déwénee ñaata ñoo war a ñëw ak fan la ñuy jaar, ñi koy seetaan bëgg a ñëw ci affaire bi te xamuñu fu ñuy jaar. Loolu moom foog nga préparel ma ko bu ñu àggee maa yomb incha allah.
Incha allah bu ñu yeggee rek dinañ ci ñëwaat.
Jërëjëf sëriñ Xaasim. Sëñ Fallou ngi nii. Waaw sëñ Fallou. Sëñ Fallou, sëñ Tuubaa kenn du.
Sëñ Tuubaa man bëgg gi daa gën a yokkaat.
Te bala ma wax dara damay ñaanal sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg loolu tànn wér. Tey ñaanal bépp murit boo xamante ni da ngaa bëgg sëñ Tuubaa, yàlla na suñu borom defal tawféex ba nga ñëw fii. Boo ñëwee Gabon di nga gën a xam ne sëñ Tuubaa amut morom. Man sëñ Tuubaa dama ko misaal ci sama xalaatu bopp, dama ne bu ma ko bëggoon benn fi ne bëgg naa ko téeméer, ngir maanaam sama ñëw fii moom damaa gën a daggewaat. Dañuy ñaanal bépp murit boo xamante ni bëgg nga sëñ Tuubaa rek, suñu borom defal la tawféex ba nga mën a ñëw fii siyaar si, ñëw visiter Gabon, di nga gën a bëggaat sëñ Tuubaa, te it di nga gën a joxaat war ma xasida yi, ndax ay coono rek la ko doon bindee ngir jëmmi Seydina Muhammad, wallaahi lazim.
Jërëjëf, loo may ci noble bu engagé?
Nogul ba engagé ba xeex ca guerre ba, nduroowul ak civil keroog payoor ba. Nogul engagé ba xeex ca guerre ba, nduroowul ak civil keroog payoor ba. Baye Ablaye Niang nee na sëñ Fallu ñoo ngi taxaw ci sa ginnaaw, jublu la wan ñeneen gannaaw. Sëñ Fallu foo mën a jëm yóbbaale noo, yàlla ak sa barke ñoo la gëm.
Noo ngi lay siyaar.
Suñu borom nangu siyaar baax sëñ Mamadou.
Sëñ Jili Fall moom sëñ Modou Ablaye moom sëñ Ablaye Fall Ndar moom maam Cheikh Ibrahima Fall gungeer magam sëñ Cheikh Khadim. Sëñ Jili, lan nga yëg àll bi nga romb?
Waaw, santaat yàlla bu baax rek. Xam santaat suñu jàmbaar Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di xam ne fi ñu romb bari na lool, waaye fi ñu romb lépp fenn fu ñu ko bàyyi woon rek ëppoon na, waxuma sax doy na. Rawatina fii jëm fii ba Mayomba, xam nañ ne fii ñu ko indi woon sori woon na lool, rawatina téeméer at ci ginnaaw, kenn xamul nu meloon. Jamono jii rek fa doy waar, waxantuma nag téeméer at ci ginnaaw. Suñu borom dogal mu dem dellusiwaat ci jàmm, loolu nag dañ ci sant yàlla bu baax, ndax yombut. Fii moom kuñ fi indi woon dañ naan ñu fii lañ ko dencoon, waaye moom rek dañ fi yóbbu mu dellusiwaat. Kon nag alhamdulilah.
Sa waaja de dañ ko doon wax naan lii lépp yow.
Waaw, Cheikh Ibra Fall loolu lañ ko waxoon. Waaw, ndax booba jëloon na Serigne Touba teg ko fu kenn tegul, waaye dafa waxoon ne Cheikh Ibra Fall daa xool fa ma yàlla teg ma fa, loolu Serigne Touba ko waxal boppam. Waaye dolli waat waxaat ne Cheikh Ibra Fall daa waxoon ne bañ ko ñëpp nag lii lépp yow dama lii aw xas la, waaye ëllëg aw tagg la. Kon xamoon na ne jàmbaaram ji dana dem dana dellusi, te bu ñëwee ñëpp am ndam. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah, jërëjëf sëñ Maam Mor.
Ak sa sëriñ maam Cheikh Mbodj moom sëñ Modou Mbodj di sëtub di koo xam ne maama ma njëkk a jox Cheikh Ibrahima Fall oto, waaye nag di bokk ci kër sëñ Mortala Fall ci côté way juróom wu jigéen. Sëñ maam Cheikh, yoon wi ñu dem muy Mayomba ak li ñu jotul dugg, ndax koo bëgg ci moom noflaay duñ ko fi indi, ak lan nga ma jàngatal ci li xew?
Waaw, xam naa nun de moom dañuy sant si, ndax xam nañ ni suñ jàmbaar ja di Serigne Touba am na large victoire ci nooni l'islam, am na victoire bu rëy ci nooni l'islam. Kon nun dañuy sant si, waaye nag li lay xamal ni am na ko, am na ndam, mooy suñu jug gii nu jug mat 400 nit tey jëm fu mu nekkoon di santi ak a ñaane ak a fàttaliku. Moo lay xam ni Sëñ Touba ndamam rëy na ci nooni l'islam. Fu mu dem ndam la fa am nag, amul fenn fu mu dem te doonu ndamul l'islam, doonu ndamul taalibe yi. Kon fépp war nañoo fexe ba yaatal ko, ñëpp yëg ko, ñuy jug di ca dem di siyaare, di ñaan, di sant, ndax loolu rek a fi des.
Mor, xam naa biñ fi dalee jaar léegi mu xaw a yàgg, ndax xam naa 31 at ci ren, 95 ba 2000, xam naa 24, ñu ngi koy jaar fii di topp jaar-jaari sëñ Touba. Jaar-jaari sëñ Touba nag boo koy topp, yaakaar naa dina ci am étape yoo xam da nga koy tëb, ndax am na ay barab yoo xam ne sëñ bi jaaroon na ci, yoo xam tey jii barab yooyu sotteetul ngir nit mën caa jaar, ndax kenn ku ne xam na ni yoon wi jamono jëf sëñ Touba di nekk en 1895 yoon wi amu fi woon, ndax Mayomba gee ñu jëm booba jamono dara likkalewu ko ak Gabon, waaye Mayomba booba moom mi ngi dépendre ci Loango gi nga xam ne mooy actuel Pointe Noire, Brazzaville coiffé ko. Nga xam ne jooje jamono yoon wi nu jaar ab forêt la boo xam ni maanaam ca jooje jamono ji sëñ Touba di jaar, waaw, ba jamono ji sëñ bi di jaar booba jaarul fii, ndax booba jamono fii ab forêt la, te dëkk ba ñu jëm muy Mayomba booba ci Congo la bokk. Nga xam ni Brazzaville ci boppam, maanaam boo xamee ni bëggoon nañoo déplacer dara, dañuy ñëw ci dëkk bi ñu naan Loango, nga xam ni moom mooy Pointe Noire, di ravitailler lépp loo xam ne booba jamono Mayomba soxla na ko.
Waaye sëñ bi nag moom bi muy ñëw, kenn ku ne xam na ne bu fekkee dégg nga li sëñ Moussa naan Cap Lopez, moom mooy Cap Lopez, mooy deuxième capitale économique Gabon bi nga xam ni moom ab île la bu nekk fi ñu naan ko Port-Gentil. Noonu la sëñ bi jaare woon moom, di ko jaarale ci ay gaalu géej, di ko joow ci ndox yi wuute. Ndax kenn ku ne xam ne sëñ bi bi muy jógee Libreville, ñi ngi ko joow ci ndox moo xam ni ma nga taqalu ji ak géej ga ci ginnaaw fu ñuy wax Point Denis. Point Denis, ku ñuy wax Denis Rapo Combo, moom ba tey ji ay askanama fa ne. Mu mel ni moom boo toogee Libreville di jàkkaar ak moom, waaye ca ginnaawam nag xaw a féete ci wetu càmmoñ, foofee la li ñuy wax île de Perroquet, nga xam ne moom la sëñ Moussa Ka naan île du Burki bari xeram lool, njuuma yaa ngay curki. Noonu la sëñ Tuubaa wéyee nag jaari Port-Gentil, Cap Lobisa nag. Foofee nag la océan Atlantique bi jaar, fa la sëñ bi jaare nag ak gaal ñu di ko joow ba àgg ci ndox mi nga xam ne moo nekk Mayomba, ñu naan ko fleuve Bagno. Le Bagno boobu fi mu taqalu ak géej gi nag, boo demee embouchure baa nga fa. Embouchure boobu nag nga xam moom lañ naan bël ba bu doon ci Ndar. Foofee la sëñ bi gaal gi wàccee géej gi nag, dugg ci dex gi. Boo demee ba ca mission catholique boobee nga xam ne dinaa koy faral di wax, at mi ñu fondé Touba rek muy 1888, labbe yi ñu ngi ñëwoon Mayomba 1883 lañ fa njëkk a ñëw. Waaye ci 1888 nag maanaam la ñu fondé mission catholique boobu nga xam moom moo tudd Sainte Odile. Fu barab boobee nag dafa xaw a mel ni soo koy seet day mel ni fu ñu waajal ngir sëñ bi, ndax liñ bëggoon ci sëñ bi wala li sëñ bi bëggoon ci boppam foofee dong la mën a amee, mooy foo xam ni mën nañ faa téye sëñ mu nekk fa 5 at yoo xam ni waa Sénégal ñoom kenn du xam ci moom dara. Jàppoon nañ ni tamit séquestration lay doon, mooy tëj ko ci barab boo xam ni du mën a doxi ay yitteem, du mën a sottal dara. Waaye teewul nag loolee ñoom léeg-léeg sëñ bi réer leen, ñu am ay jamono yu ñu dul xam ci moom dara. Su ko defee kon daal Mamor, lii ñuy def li muy métti métti doon 819 kilomètres de Libreville à Mayumba, maanaam doonul dara ci li sëñ bi daj. Waaw, ndax sëñ bi moom ci gaali géej lañ ko doon joow. Tam yàgg fi lool, am fi 7 at, te ba mu fiy ñëwit ay noonu ma ko fi indi. Amul woon kenn koo xam ni amoon na fenn foo xam ne am na sañ-sañu féete ko fa. Kenn mos a jóg ni luñ ma fayati ci sama weer man Bamba laa ko jox, muy Sidi Mabo ci Lambaréné gi. Cekki da nga dégg la sëñ Moussa Ka wax ci Jasaaf Sakor, keroog la Dudu ma may mere Sidi Mabo di ko fital far mooy bal ba dal baawo ba mooy secrétaire ba. Secrétaire boobee nag bi Yàlla dogalee mu fital ko, ci la ñu jëlee nag moom Dudu ma mbay moom ci boppam tëj ko kaso, folli ko. Maanaam moom Sidi Mabo nag moom moo mujj remplacer secrétaire boobu ba ay askanam a ngi fii ci Lambaréné yoo xam ne xam naa leen Lambaréné gi la amee woon.
Kon baax na.
Waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Mabo.
ولي رادهم درا ولي كرم الجنبا أخازني الحنان من كيد من خلا وسالكنا للخل لي بر